Ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen yóbbante nuyoo bu sell ci sunu maam Sëriñ Mamoor. Boo gisee nag ni ñu fi ñëwee, ànd ak waa AGEROUTE te ko teewal leen fi, ak waa entreprise nga xam ne ñooy liggéey liggéey bi, foog naa ne loolu ñëpp dinañ am mbégte, ndax lii dafa nekkoon loo xam ne ñor Cheikh Mouhamadou Mountakha la. Mu dénkoon ko Serigne Bassirou, mu dox ci ak njiitu réew mi, mu joxe ci ay instructions yoo xam ne nu mu gën a gaawee noonu la ko waxee. Moo tax tey ji nekk ñu teew fi ngir tàmbali yoon bi nga xamante ne bii wenn yoon waru ko woon a njëkk, waaye xëy na doomu aadama mënut def suñu borom dogal, ndax yoonu jëm kër Cheikh Massamba amul benn yoon boo xam ne moo ko gën a farata fii ci biir Touba, rawatina fii ci Daaru Karim nag nga xam ne dañ ko sañcoon ci déglu sëriñ bi. Kon bu ñuy def li tey jii ñëpp a ci am mbégte. Njiitu réew mi nga xam ne moo ci joxe ndigal, suñu borom defal na ko tawfeex, ndax lii mu def dafa ñëw dolli ko ci li nga xam ne doon na ko def ci dëkk bi, muy ay yoon yu bëree bëri, ay hôpital baa ngi ñu jàkkaarloo, ak ay travaux yu bëri yoo xam ne sax jot nañ. Loolu lépp itam mu koy def, di ko def ngir jëmmi sëriñ bi. Sëriñ boobu aussi di Cheikh Mouhamadou Mountakha amul lu dul bokk yi, waxtu wu nekk bokk yi lay taxawu, yitte bokk yi moo di yitteem. Amul lenn loo xam ne dana wax président loo xam ne jëm ci moom wala mu jëm njabootu boppam, njabootu sëriñ bi rek moo ko ñor, moo ko yitteel. Kon loolu moo sabab mbégte mi ba tey ji ñëw teew fi, teew fi ci turam, teew fi ci turu sëriñ Bass, teew fi aussi ci turu président. Kon daal ñëw nañ ngir jébbal leen liggéey bi, di leen teg ci loxo yoo xam ne loxo yu ko mate la, ndax AGEROUTE li mu liggéey ci dëkk bi bari na, te moom bu jëlee léegi kàddu dana wax lépp loo xam ne aju na ci liggéey bi. Kon foog naa ne dara leen naqar loo xamante ne bii di nga ko ci am. Xanaa rek di sàkku ci yéen ak jàppandal boo xam ne day jëm ci entreprise bi fi liggéey ak ñoom ñi nga xam ne ñoo leen fi indi, ndax xam nga gan moom day gumba, gëlëm da ko yomb. Kon nag bu sañoon ngeen gunge leen, ànd ak ñoom ba bépp jàppandal boo xam ne mën ngeen leen ko defal ba yombal liggéey bi, ba seen nekk fii gën a jàppandi. Loolu si ñu ngi koy sàkku ci yéen. Te kenn nga xam ne teraanga moom ko Sëriñ Tuubaa la fekk baax, te suñu mooy fi jiitu ci kër Sëriñ Tuubaa yi. Kon loolu aussi suñu xel dal na ci, amu ci benn xel yàlla. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di ñëw nag. Kon léegi lépp teg nañ ko ci loxo AGEROUTE, bàyyi leen ak ñoom, te amul benn sikki sàkk ne lu ngeen ci am leen naqar. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di beral nuyoo nag suñu mbokk monsieur le maire Serigne Cheikh Mbacke, nga xam dañoo bokk di liggéey fee ci maire ba, mu fay jàmbaar. Kon bu ñëwee fii tamit loolu lu mat a biral la, ak di sant suñu xarit yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jël kàddu ci turu, du ma ne président Macky Sall, ndax bu fi sëñ Cheikh Abdou toogee moom na ko représenté. Ma ci turu ku ñuy wax Mansour Faye, mooy sunu ministre, jël koy ci turu Ibrahima Ndiaye, muy directeur général AGEROUTE. Jiital nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu sëñ Touba gi yëpp. Beral nuyoo it xalifa sëñ Massamba Mbacké, muy sëñ Mamor. Waaw, ñu koy ñaanal moom it yàgg wér ba lii mu nama dëgg liggéeyal waajuram ba mu yeggale ko jàmm, ànd ceeg sëñ Cheikh Mahamadan mii nga xam ne sañ naa wax ne sama xarita, sama sëriñ la, sama nijaay la, waaye sama xarit la, ndax yàgg na noo ànd mu ñuy jàppale, te lii it yàgg nañ koo mébét. Sëñ Cheikh, monsieur le ministre, sëñ Cheikh mën na 4 wala 5 at yoon wi ñor na ko ñor woo xam ne chaque jour da ciy wax ak man ak moom ak Cheikh Bass. Mais li wax rek, lu jot rek yomb. Bu ñu ñëwee nag ci yoon wi moo ñu fi indi. Sëñ Cheikh, damaa bëgg mbooloo mi xam ne tombe moo waral ay gaaf. Waaw, ndax bu ñuy wut budget pour liggéey yoon, dafa am yoon wu muy jaar. Ñu dem ñu dem ba ñu seet ne am na yoon yu bari yoo xam ne ni président na mun na ko def, mu dem wutali boppam financement yi ba Angleterre, mu jël yoonu Daaru Karim yi boole ko ci. Looloo indi lii tey. Ba message u fin d'année boo leen ko seetloo, Wax ne 2500 kilomètres de route danaa ko defar dans le cadre programme spécial de désenclavement. Yoonu Daaru Karim bi ci la bokk. Waaw, nag tombe nag moo war a ay gaaf, xam ngeen fi may waxee. Leneen li ci topp mooy, monsieur le ministre, mooy ne yoon wi entreprise bi ñuy wax CRBC lañ ko dénk. Sañ naa wax ci yéen kanamu journaliste yëpp ne la première entreprise de BTP au monde laay wax, adduna laay wax de, CRBC la. Du américain, du français, du kenn, CRBC la. Donc ñooñu bu ñu ñëwee di liggéey ak Sénégal, ñu defar autoroute Ila Touba bi, yéen ñëpp ngeen gis ko, ñu xam ne financement bi am nañ ko te président bëgg na yoon yi mu naal ñu séddale ko mu gaaw. Mu ne mu wooñu ne ñu dénk leen ko CRBC comme ñu ngi liggéey ak waa Touba. Looloo fi indi CRBC, ñoom it ñu nangul ñu ko. Yoon wi liñ ci namm mooy dañ koy defar comme tali bu ñuy wax enrobé, comme yi ñu defar Touba. Tapis d'enrobé lay doon, assainissement bi ànd ak moom. Bu ñu yeggee ba ca pénc ma, ni pénc war a mel lañ koy def. Loolu aussi ñu ngi ciy xaar ndigalu sëñ bi, nu muy xalaatee ne noonu lañ ko war a mën a aménager ba mu jekk, nga xam ne bu nit ñi ñëwee ci penc mi danañ mën a gaare, danañ mën a dugg ci jumaa ji julli, danañ mën a siyaare sëñ bi. Loolu it loolu lañ koy déglu. Te aussi liñ ci namm tamit, loolu aussi ñu ngi ñaan sëñ bi mu defal ñu ci ñaan. Bu nu parewul balaa màggalit, bu màggal gi weesoo du yàgg ñu pare bu soobee Yàlla. Loolu mooy yéene bi. Loolu mooy yéene bi, ndax ku defar 140 kilomètres ci 3 at, 5 kilomètre jaaxal. Waaw, vraiment, te am nañ ci yaakaar trop sëñ bi. Loolu daal moo ñu fi indi woon. Di wax ne aussi lu jara préciser mooy financement bi am na ba pare. Du amul complément, du amul kii loo xam ne président Macky Sall moo ko jël wuti financement am ñëw teg ko ne jëlal leen ma tali yii ngeen defaral ma ko, parce que maa ko diggee woon te danaa ko def soob Yàlla. Loolu daal moo ñu fi indi woon sëñ bi. Bu wax ji dëngee nag maanaam. Waaw, mais vraiment li ma indi woon daal, li ñu indi mooy loolu. Ñii nag taxaw nanu keroog, def nañu visite, xool nañ yoon wi maa ngi ñoom bërki démb. Chef de village ñu gunge mook Pape Niass mi, ñu xool yoon wi ba pare. Tey jii liñ ci ñëw mooy sëñ bi jox ñu ndigal ne ñu ñaanal ñu ñu tàmbali. Waaw, te bu ñuy tàmbali it dama koy wax mu leer. Tali moom doo ñëw ne salaamaaleykum rek teg engins yi commencé tàllal dem. Loolu amul fenn. Kër sax balañ koo defar dañ ko def ci ay plan. Donc loolu la ñu commencé ñoom suba, levée topographique yi. Lii nag gudd du yàgg. Buñ ci jógee teg ci defar bi. Biñ fi ñëwee keroog maa ngi wax Pape Niass a ngi di wax du ma bàyyi ma fenn. Lu njëkk a lijjanti mooy carrière ba nga wax leen fan. Leneen lu ñu lijjanti tamit mooy ndax mën nañoo am ndox ci dëkk bi. Waa dëkk bi ne leen gongo. Donc loolu laa vraiment bëggoon a wax, monsieur le ministre, mu leer ci kanamu ñëpp. Di jox nit ñi rendez-vous aussi fii ak fan wala lu mat weer ak topp, dinañ gis ne liñ doon wax Yàlla dinañ ci suturaal bu soobee Yàlla. Ndax ku nam ma liggéeyal Sëriñ Touba moom doo ci am xel ñaar. Jërëjëf.
Jërëjëf.